Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal.
Maa ngi leen
Di am mbégte lool.
Waaw.
Gisaat la ci askanu sunu gaal, nga bokk ak société bi.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne ku la xam rek moo mën a xam ban façon nit nga.
Dëgg la.
Nit ku baax nga, nit ku am taalibe nga.
Dëgg la.
Juumte nag mënul ñàkk.
Dëgg la.
Waaye nag da ngay jël lépp teg ko ci loxo suñu borom.
Dëgg la.
Balaay taa ngay ñuy tàmbali waxtaan bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateur yi lay seetaan.
Waaw, di sant bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ndax comme ni ma ko waxee sànq rek, fii kër gi këru yokkute la. Këru defarukaay la. Ba nan ko ba ne dañ ne maison de correction.
Dëgg la.
Ni ma ko waxee sànq sama wax, nee naa leen dama yaakaaroon ne ay bande fi nekk wala ay nit ñu bon a fi nekk, mais fii nekk kër gi ay nit ñu baax a fi nekk.
Dëgg la.
Ku nekk fi, man bu ma ko duggee laa xam.
Dëgg la.
Te it yokku naa fi ba yëg ko.
Dëgg la.
Ku ma gis nga ci saayir ak ci baatin, dama fi yokk ba yëg ko. Mass, est-ce que xam nga ne samay 40 ans ci kaso bi la matee?
Nga ne ma lan?
Waaw. Te Ci kaso bi la matee.
Say 40 ans.
Te borom xam-xam yi may déglu xam nañ ne 40 ans ci la ñuy dindee soog yen ba nga yen woon, teggi ko di la yenaat beneen yen.
Wax nga dëgg.
Kon nan jàpp ne sëñ Bada Kéemaan, mara du peuple, fils unique de sa maman, l'enfant béni, bien préparé, sucré pimenté, ñëwaat na ci beneen facette. Beneen sëñ Bada Kéemaan la Sénégalais yi di gisaat.
Mais sëñ Bada buñ ko gisoon mooy sëñ Bada kaa yi ak yenn affaires yi nga xam ne yaakaar naa ne sax réew mi da koy bañ, di nga ko moytu.
Bu baax a baax, parce que monsieur le juge yar na ma ba ma yaru. Moo tax bàyyi bi ñu ma bàyyi ba maa ngi ci sant Yàlla ba alhamdulilah rabbil alamin.
Dëgg la.
Ndax bu nu la yaree ba nga Waaw, moo tax Billaahi.
Dalaa waroon teel a bàyyi. Yow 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 yow. Yow da ngaa bokk ci réew mi.
Mais mission bee matutoon.
Dëgg la.
Parce que fii ci biir néeg bi ma nekkoon,
Ndeysaan.
May profité waale di santaale Lat Diop bu baax.
Lat Diop.
Waaw, maa ngi koy wax sànq, xam nga maa ngi koy wax sama jigéen léegi nii rek, sama jigéen nga xam ne kenn du moom, Yàlla na ko Yàlla fay. Mook Pa Aziz amuñu morom. Man ñoom rek laa am ci réew mi.
Pa Aziz.
Pa Aziz sama waa ji, ndeysaan.
Pa Aziz ku baax ki, ndeysaan.
Borom colis yi. Ah, nga xam ne chaque jour, chaque semaine day dugal colis 100 000 francs.
Ak am yar.
Xaw ma fu mu doon woyaane nag, mais woyaan bi doxoon na.
Ndeysaan.
Kon maa ngi sant Lat Diop ak Farba. Sànq sama jigéen bi mooy bi ma koy woo téléphone. Chérifa, maa ngi toog ak Farba ak Lat Diop, parce que boobu Lat Diop bi nga naan ma démb ci guddi ndax li ma la yóbbante jot nga ko. Ma ne ko lan grand? Mu ne ma beñ a dugub. Ma ne ko wax nga dëgg, jot naa ko. Beñ a dugub bi sax ma ko jotee, xam naa ne signe bu baax la. Parce que fa tasanteeg ma war a dem suba tribunal. Kon noonu la nekkee ak man ci kaso bi. Wax dëgg Yàlla, teraangam musul jug ci man. Saa su ne bu may yóbbante affaire Lat Diop, Lat Diop bu baax a baax, même ba ci Farba mi, Farba néeg bi ma nekk rek, macha Allah, def na fa plan écran bu mag. Amoon na écran plat nag, mais da ko yokk. Bërki démb la fa mujjee rey nag dugal ko fa.
Farba Ngom.
Farba Ngom. Kon ñooñu maa ngi leen profité di leen santaale bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di gërëm samay nit. Wax dëgg Yàlla. Seetaanu ma benn yoon.
Dëgg la.
Ah, Chérifa, ku ko xam xam ko ba léegi, bu ma jàpp ba léegi bàyyi moom, fekk ma ngi mi ngi sama wet rek, man du ma tiit, du ma ragal.
Dëgg la.
À part Aziz, comme ni ma ko waxee rek, ginnaaw samay waajur ak sama soxna ak sama waa kër ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di gërëm tamit sénégalais yi ñi nga xamante nii ñu ngi ma doon nemmeeku ci biir, wala di ma dugalal affaire, wala di ma yóbbante affaire, ndax dama doon toog ci biir, léeg-léeg ñu woo ma, am nga fi dépôt bi nangam, du ma xam sax kan moo ko dugal. Donc nit ñi dañ doon indi seen i alal di ko fa dugal te du ma xam sax kan moo ko fay dugal.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Sëñ Bada, buñ doon ñëw ci li la dugal ci kaso bi, ñëpp xam nañ ko, jarul ñu ci ñëw. 9 mois nga toog, gisoo say waajur, gisoo sa àndandoo, gisoo sa xarit, gisoo kenn ci sa famille. Nan nga ko doon dundee ci biir kaso bi?
Dëgg Yàlla, maa ngi gis sama famille, maa ngi gis samay xarit, ndax gis nga ko, sama xarit ñii moo leen indi, muy Chérifa, sama jigéen. Ah, Chérifa Aydara moom dañ ko doon tooñ sax naan waaw Aydara moom nu mu demee nii, ndax moom ah dépôt yi moom buy dugal dépôt 20 000 rek lay dugal, ah wala dépôt 50 000. Moom macha Allah, gis nga ko ah.
Ndeysaan, dafa baax.
Kon maa ngi doon gis ñëpp, maa ngi doon gis Sénégalais yëpp, manqué wu ma dara. Boo ma gisee nii xam ne Mara du Peuple dafa changé.
Waaw, mais man li ma jaaxal, da ngaa jël volume.
Waaw, mais parce que ci biir.
Gën a leer.
Man sama kaso.
Gën a leer, waaw.
Sama kaso, xel mu dal laa ko tëddee. Dama xam ne lii nattu la, ñëw na, naa ko engagement def ko, te xam ne tamit fii kër gi, comme ni ma leen ko waxee, du kër gu bon. Kër gu ñuy defaroo la. Donc bi ma fi nekkee, defaru naa fi, ndax sama jaamu Yàlla yokku na fi. Sama esprit tranquille, un corps sain, esprit sain.
Esprit sain.
Donc loolu laa tëddee sama kaso ba mu jeex, tëdd ko nga ci ngor ak ci diine. Waaw, ñaanuma, saraxuma, yalwaanuma, ndax samay xarit seetaanuma, samay mbokk seetaanuma.
Tey jii nga nekk si jàmm.
Bu baax.
Ñu defal la liberté.
Waaw.
Lan ngay, ñan ngay njëkk a delloo njukkal, ak tamit boo fekkoon da ngay jéggalu ci ñi nga xam ne ñoo la dugal ci kaso bi, lan lay doon?
Waaw, monsieur le juge, ndeysaan, day gardé yoon te waay, namm naa ko. Monsieur le juge, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ndax xam nga réew mi, bu naan réew mi amul justice, man dina ma jaaxal. Man wax dëgg Yàlla gisuma loolu, parce que xëy na li ma def ma tooñ, amaana tamit ñu yokkal ma ci dara, tuumaal ma ci. Amaana loolu la police doon, police loolu la ci yokku. Ñu ñëw, xëy na justice, procureur ak juge, xëy na ñoom seen liggéey nañ am. Il faut ñu saytu loolu ba mu leer. Mais buñ saytoo ba xam ne liñ may toppee, xam ne lii maa ko def, lii ñu ma jiiñ, xam ne defuma ko, bu baax dañuy doxal yoon, te man nangu naa ko, wax dëgg Yàlla. Donc man maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier monsieur le juge, wax dëgg Yàlla, parce que vraiment bi ma taxawee ci kanam ci baro bi, vraiment jox na ma sama cër, respecté na ma, wax naa ak man, te li ma wax ak man dégg naa ko. Incha Allah rabbi, beneen sëñ Bada Kéemaan ngeen di gis. Sëñ Bada Kéemaan mi ngeen doon gis muy nekk di def yenn yi, bàyyi na ko. TikTok sax banaa ko.
Bàyyi nga TikTok?
Banaa ko.
Lay wax ni.
Yàgg na.
Lépp nga bàyyi?
Banaa TikTok.
Sëñ Bada, kon lan ngay def? Da ngay jaamu Yàlla, da ngay nekk ci kurus bi, da ngay nekk di faj aajo sénégalais yi, ñi ñenn ñi nga xam ne soxla nañ ndimbal, nga jàppale leen. Loolu ngay nekk.
Ak jub-jubal.
Ak jubal, jubal, jub, jubal, jubal.
Jubal ci réew mi. Loo xamante ni, ah non, man rejoindre ma benn projet, man bokkuma fenn.
Ah, mais ñëpp xamee woon nañ la ci Ousmane Sonko de.
Waaw, non, man naka jekk nag, man du ma politicien, man mosuma politique. Damay gis lu baax ma wax ko, may gis lu yàqu te su ma ko waxul du baax, ma alerté ko, wax ko population bi. Te ba léegi nii foofu laa taxawee tamit. Te réew mi.
Lat Diop ak Farba Ngom dañ la dévier.
Mass, li ma mën a wax Mass, damay doog a génn, dama sonn.
Sonko nga woon de. Sëñ Bada, vaar am na.
Non, xaaral, dama ne damay doog a génn te dama sonn, te li ma war a wax dafa bëri. Da ngeen may may tuuti ma dem sama kër, dem dallu ji, saafonteeg sama waa kër, saafonteeg sama xarit, saafante sama nit. Ñu def conférence de presse bu yaatu nag.
Conférence de presse bu yaatu.
Incha Allah rabbi, waaw.
Nga may sénégalais.
Loolu mënul ñàkk. Li ma war a wax, li ma war a wax, xam nga li naan ki ko màcc. Moo li muy sax, ki ko màcce ko xam. Waaw, man dama ko màcc, dama ko dund.
Jeex na.
Réew mi, li ma ci war a wax ak lu mu mën a doon, may leen ma rek ba ma dal.
Incha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal.
Wax dëgg Yàlla, taxawaayam.
Maître Diaw, sa avocat.
Ibrahima Diaw, sama avocat, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy remercier bu baax.
sonn na si sa dossier, 9 mois mu nekk si yow.
Waaw, sonn na ci baax. Waaw, bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Maître Tall aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax, di ko wax jaajëf.
Maître Tall.
Di wax tamit Matar Diop suba teel.
Matar Suba Teel.
Matar Diop suba teel, maa ngi koy remercier bu baax, Mass.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Kon Matar Diop suba teel.
Moo jël Moo jël maître Tall.
seetaanu la benn yoon. Moo jël maître Tall.
Moo jël maître Tall.
Oh.
Donc moo ci taxaw, indil ma, dugalal ma ay lu ne.
Oh.
Di sant tamit Diop Xaas.
Ablaye Diop Khass.
Ablaye Diop Khass, maa ngi koy sant.
Ablaye Diop Khass tamit taxawu na la.
Maa ngi koy sant bu baax, kooku du fecc kóllëre waaye nag Mass. Maa ngi sant Ndiago Euro.
Ndiago Euro.
Barke yonent bi.
Ndiago Euro bu Wally Seck.
Ndiago Euro dafa def geste bu noble, geste bu rafet. Damay dox ci biir kaso bi, benn garde romb ma, ku ñuy wax Jaxate, Cheikh Jaxate, maa ngi koy nuyu bu baax de passage. Di nuyu pénitentiaire ñoom ñëpp tamit aussi. Di leen remercier bu baax seen liggéey, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Mu ne ma: "Yow sëñ Bada Kéemaan, Ndiaga Euro woo na ma, doon ma la laaj." Ma ne ko: "Da nga ñibbi?" Ma ne ko: "Non, man ñibbi ma, maa ngi fi." Fekk boobu tout juste Korité baa nga waaj a ñëw. Donc ma ne ko woo ko, mu woo ko sama kanam. Donc bi mu ko wooyee, jox ma ko, ma waxtaan ak moom, parce que mënoo yor téléphone. Après ma jël numéro am, dem dugg TC, woo ko. Grand bi yëkkati xaalis bu bëri jox ma lu defar sama korité ci kaso bi, defar sama korité sama biir kër. Ne ma man Ndiaga Euro, damaa bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni duñ fàtte sëñ Bada Kéemaan.
Ndiaga Euro loolu la la wax.
Barke yonent bi, ne ma damaa bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni duñu fàtte sëñ Bada Kéemaan. Du ne Bëgguma sëñ Bada Kéemaan génn, sëñ Bada Kéemaan naan: "Yow Ndiaga, danga ma fàtte."
Jour Korité. Jour Korité, Ndiaga Euro dafa dem sa kër taxaw say.
Xaalis bu bëri la ma yónnee laa la wax, jox ma ko. Man Dugalal ma fii, laal ma wéef.
Ba pare.
Ba pare joxel sama waa sama kër.
Sa waa kër.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla fay jagooru nit ku baax la.
Amiin.
Yàgg na ci jëf yu mel noonu, yàlla na ko Yàlla fay barke Alxuraan. Te bi ma ko wooyee téléphone bi mu waxee dañ mu ne ma defuma ko pour dara, dama ko def juste pour loolu. Mu ne ma defuma ko pour chercher dara sama diggante ak yow, dama ko def juste pour loolu. Kon moom nit ku baax la, yàlla na ko Yàlla fay.
Ndeysaan.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag. Xëy na ku lim juum. Mais samay nitu démb daal kenn fàtte wu, macha Allah. Mënu ma fi taxaw di lim parce que maa ngi doog génn, dama sonn.
Dëgg la.
Xëy na dañ ko xaar ci conférence de presse bi, incha Allah rabbi. Ñoom ñëpp bu soobee Yàlla danaa def liste, tudd leen, gërëm leen, sant leen, parce que kenn fàtte wu ma.
Jërëjëf.
Salim Mbaye, Salim Mbaye, barke Salim, nangu naa la. Maa ngi nii de.
Mais man xanaa gën a leer.
Ah, nekk ci jàmm rek.
Ah, yàlla ba dafa leer.
Nekk ci jàmm rek. Jàmm Yàlla rek. Bàyyi affaire tappale yeeg saytaane yeeg naafiq yi lépp.
Waaw, loolu de jar na bàyyi.
Kese. Nekk ci jàmm Yàlla gi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.